D'accord. Ginnaaw loolu, ñu ñëw ci beneen actualité, Thioune, ndax bu ñu toogee ak yow, borom xam-xam, comme ni ñu ko waxee, du ñàkk ñu laaj la ci actualité laataa ñoo ñëw ci sa liggéey. Ñu gis ni jamono yi ñu weesu, dëkk bi tàkkoon na loolu ci ay nit ñàkk seen bakkan ci yenn ci ay manifestation. Ñu gis ni ñu ci bëri doon nañu yëkkati seen ay kàddu, waaye xëy na bu fekkee itam yëkkati nga ci ay kàddu, néew na. Tey loolee nga xamante ni nemmeeku nañ ko, ñenn ñi jàpp ni maanaam ay tuur yu ñu war a def ci réew mi la te defuñu ko, doomu aadama yi di ñàkk seen bakkan. Ngay borom xam-xam, est-ce que kàddu yooyu da nga koy dëggal?
Waaw, dañuy fen rek. Xalaqal mawta wal xayaat la Yàlla njëkk wax. Maa bind dee ba pare soog a bind dund. Damay laajte, xanaa dee yi fi daan am, da ngay da nga dégg sëriñ naan la am na célébrité bu siw dana dee. Ilaa yawmil haza, chaque jour am ku siw ku dee. Politique la rek. Yow ki siw day siw ci yow wala bañ a ñàkk siw ci yow. Yàlla dee la njëkk bind, soog a bind dund. Minute bu nekk am na bakkan buy juddu, am na bakkan buy rot. Waaw, man ni xanaa nit ñi dañoo fekkewul fa tabaarakallaahu génn àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Khadim, xanaa dañoo fàtte génn àddunaam. Serigne Saliou Mbacke nga xam ne ci décembre bii lañ génn, xanaa dañoo fekkul génn àddunaam. Ilaa yawmil haza, dégg du dara, du balaa du dara, mujj jamono lañ nekk. Lu ñuy dem dee di gën a bari. Loolu amul benn ñaan, amul benn tur, du benn gaafu dëkk, du benn gaaf. Sëriñ si bari na lu ñuy wax wutu bës la ak bëgg loo xam ne ñi ci nguur gi wala ay nit seet si leen wala diw moo mën a gis. Yàlla du xamal wax kat. Yow mii soxna si, soo amoon sa kër wax ko nit mu génn wax ko suba doo ko waxalaat. Yàlla rus na xamal nettalikat. Alaaji Abdu Si Dabaax, Yàlla da ko daan xamal mu génn naan am na jaamu Yàlla bu xeebadi, nee na mën nañ def nangam, dana rus sax wax mana. Soxna si koo fekk mu naan mana mana du waaj. Ana ana laysa huwa waaji dëgg du toog naan mën a waaj. Man waxuma kenn kaay ma ñaanal la Yàlla, publicité wu ma, wooteewu ma, xam-xam laay wax, yee leen laay def, jàngal leen lan la Seydina Muhammad wax, jàngal leen lan la Yàlla wax ci Alquran karim. Waaye wa tabaarakallaahu, lii du publicité de. Déedéet, du kenn kaay ma ñaanal la. Yàlla Yàlla doole sutura.
D'accord, balaa ngaa tëj foofu, sëñ bi, concert casserole yi, gis nga ko, nemmeeku nga ko ci réew bi. Bu ko Ousmane Sonko woowee, ñenn ci ay ndaw dañuy daal di génn fekk ji ko ci li nga xamante ni moom moo di wooteem bi. Ñenn ñi jàpp ne loolee ab sacrifice bu nga xamante ni moom lay amal ci réew mi kot moo tax mu di ko def. Est-ce que loolu da nga koy dëggal en tant que borom xam-xam?
Waaw, xam nga fa tabaarakallaahu, nit ñi dañuy jaawale casserole ak cin. Bu dee cin bi ñuy toggee, cin boobu noonu dañ ni kenn bu mu ko rombalee góor ndax mën na kaa yomloo. Waaye tëgg casserole wàññul dëkk dara. Tëgg casserole gaafulul benn dëkk. Tëgg casserole tëjul kenn. Tëgg casserole uppul kenn. Waa kon xanaa tëgg yi duñu am dara. Seen casserole la ñuy dégg naan kang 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 kang, du dara. Actualité la. Ousmane Sonko nekk koo xam ne moom wutkatu dépense la. Nit ñi dañuy wutee ci Ousmane Sonko dépense. Te maa ngi koy wax ni Sonko, des fois nga dégg sëriñ bu naan maay sëriñu Sonko. Ba Sonko di jàng Ziguinchor fu mu nekkoon? Ba sëriñ ba Sonko di liggéey fa tabaarakallah impôt domaine fu mu nekkoon? Sonko mbiram mbirum Yàlla la. Sonko Sonko Yàlla la. Sonko lenn laa koy digal, bu mu gëm sëriñu fenkat yi de. Lenn laa koy digal, ñim bokkal Yeewi Askan bi, ba mu gëm ni ñooñu ñoo ko mën a jox ñu nguur, ñooñu ñoo ko mën a xañ nguur. Sonko kenn rek a ko mën a jox nguur, muy gone yi ko bëgg, gone yi nga xam ne ñooy xeex guddi ngir Sonko, gone yi nga xam ne ku bëgg Sonko wax ci Sonko lu rafet ñu topp la, ku wax Sonko lu ñaaw ñu dal sa kaw. Sonko buy faale na faale ñooñu, ni mel ñooñoo ko def. Soxna si, Sonko lim am nii du liggéey ndey de. Sonko lim am nii ñaan mënu ko. Innal fadala bi yadi la yutihi man yasha. Ngëneel moo nekk ci loxo Yàlla, mu jox ko lu ko mu jox ko Sonko. Sonko liñ ko jiñ ñëpp bari na kuñ ko jiñoon doo génn sa kër. Viol ci réew mi ñu koy médiatiser, nga doon maire, loolu Yàlla rek ko mën, waaye ndey mënu ko liggéey, ñaan mënu ko maye.
D'accord.
Waaye sëriñ bi, nga baal ma, ci dossier boobu noonu la ñuy wax, ndax yaa ko tudd léegi muy mbirum viol. Dégg nañ boobu ba léegi ay audio yuy génn. Depuis un an. Procès bi kenn mënu cee am finalité. Est-ce que dossier boobu noonu gis nga ni caaxaan moo ko lal, wala ngir ki nday mi léegi di Ousmane Sonko moom moo bëggul boobu ba léegi dem wuy ji procès?
Waa, xam nga li ma la fay wax lenn kese la, mooy Sonko ba muy dem foofu daf maa tàggul.
Ba muy dem fan?
Ba muy dem Sweet Beauté daf maa tàggul. Ba mu tëjoog fa tabaarakallaa soxna su naan Aji Saar, ban fekkeewu ma ko. Moo tax mënuma la ci wax ni la Mënuma la wax ni la dossier politique la wala dossier politique. Loolu sama yoon newu ci. Mbir mi ci digganteeg Sonko ak Adji Sarr la. Amul leneen. Tëddee na ko wala tëddeewu ko, da kaa violé wala violé ko, lu ci waay wax waxoo dëgg.
Waaye gis nañ ni audio yi boobu ba léegi heure bu génnee rek dugal kenn, te ñu muy dugal ñu ci bëri ci ñu far ci nguur gi la.
Waa, xam nga audio de, wax dëgg Yàlla, fi jamono ji toll daanaka daa yàqu. Ndax waxuma sax audio yooyu noonu, waaye da ngay waxtaan ak sa moroomu nawle mu enregistré la. Da ngay waxtaan ak nit, fa tabaarakallaahu, la nga daan ni koy lii yow rek laa ko wax bu mu génn, nga génn moo ko wax, wax ko beneen xaritam, nga génnaan moo ko beneen xaritam. Xëy na loolu jikko yàqu sénégalais la, ba kilifa goo xam ne jikkoom yàqu na mu enregistré taalibeem. Waaye la nga dégg ci audio ya, lenn kese ngay xam, mooy nga xam ne dul Yàlla neen la, dul Yàlla neen la. Waaye problème bi daal lenn kese la, mooy ku nit bu nee da kaa violé wala violé ko, da ngaa ñeme Yàlla rek. Est-ce que xam nga lan mooy viol? Foofu la problème bi nekk. Lan mooy viol? Mooy sëy ak jigéen ci dul sagoom. Loolu beneen domaine la. Waaye njaalo rek mi nga xam dañuy il faut que ñett nit fekke ko. Waxuma ñett ñi di fekke ko, fekke goo xam ni kii da naan fekk naa ko muy sol tubéy ji, kii naan fekk naa ko muy woddu, kii naan nangam. Déedéet, fekke nañ ko jamono bi awra bi di duggee yéeg ci kawam nii, mu naan nii. Lii mooy viol, lii mooy njaalo. Léegi viol bi nag moom, pour nit mën a taxaw naan diw violé na ko, danaan fekk naa xale bu jigéen bi dugal, xale bu góor bi di bëgg dugal, xale bu jigéen bi di bëgg daw. Kan moo fekke lii? Kan moo gis fu Sonko defee taatu neen? Kan moo fekkee fu Adji Sarr di yuuxoo naan wuy ba ma viol? Feek déggoo wuy ba ma violé wuñu.
Waaye coow li, audio yi dafa dem ba tàbbi ci loxoy kenn koo xamante ni mën nañ ni kilifa la.
Ndeysaan.
Mën nañ ni sa naataango la, muy kii di MC Niass. Est-ce que cëram la, kilifa gi mu toll, ñu dem ba koy cité ci yenn audio yi, muy dem ba fuité audio yi moom tamit?
La yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon laay wax, fa tabaarakallaahu, dëgg dëgg rek lay doon. Alaaji Abdu daan na wax naan dëgg bu jekkoon ci ndigu Seydi Xaaji Malik ma door ko ci. Sëriñ Babacar Niass muy sëñ Bay Si Niass MC, wallaay rafetul. Ak lu mu ci mënti jublu rafetul. Kenn du enregistré sa taalibe. In zur dimbale àqaxa sa mbokk zaliman bu tooñee aw Muslim wala ñu tooñ ko. Sa mbokk bu tooñee da nga kaa war a jubbanti. Nan nga koy jubbante? Wax ko dëgg ni ko yaa tooñ, waaye doo ko weer. Koo weer mu dem bala. Te sëriñ yaakaar lañ koy doye. Ki nga wàcc ñëpp ni ko yow laa doyloo, di waxtaan ak moom ba mën laa wax loo xam ni fa tabaarakallaa mënu kaa wax kenn. Ndax loolu ragal naa ne xale bu jigéen ni bu dul woon bàyyi mbayam si du ko wax kenn. Lu tax? Wóolu. Lan moo tax? Yaakaar Yàlla. Li nga ciy déggee rek mooy sëriñ moom fa tabaarakallaahu am na ñu baax, am na ñu bon. Yàlla Yàlla dolli sutura.
D'accord. Ginnaaw loolu ñu tudd ay kilifa ci dossier boobu, ginnaaw bi audio yu MC Niass yi génne, nga nekk borom xam-xam comme ni ma ko waxee woon sànq, ndax gëm nga ni tey kilifa yooyu nga xamante ni tudd nañ ni yegg nañ ci kaw Adji Sarr lu am la?
Waa, xam nga mënoo weddil Sonko di fa tabaarakallaahu tuumaal ñooñu. Waaye daal jigéen bu taxawee ni tëdd naag diw, te bu dee loolu ngeen dégg, jàpp leen ni tëdd naag moom, doy na sëkk. Waaw, man sama yoon, man lu ci sama yoon ci loolu. Adji Sarr moo taxaw ni bu dee tëdd naag diw, mais dañ jàpp ne Adji Sarr tëdd naag moom. Waa léegi même Adji Sarr bi taxaw ni tëdd naa diw, moo ni Adji Sarr boobu moo ni Sonko dafa maa violé, léegi du ñuy gëm. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adji Sarr moom it moo ni damaa ëmb. Daaw ba léegi gisuñu ëmb.
Kon li ñuy jàpp mooy nañ jàpp ne Adji Sarr fenkat la. Adji Sarr, nañ jàpp ne Adji Sarr fenkat la, point, amul leneen.
Di jaajëfal bu baax sama naataango yi. Tey xam naa bu nu génnaatee ci actualité, duggaat ci xam-xam, macha Allah. Mu mel na que boobaak léegi sëriñ, réew mi bare na rab, jinne, macha Allah. Mu mel na sa mbokk yi, comme ni ñu koy waxee, ñoom fi mu ne Sénégalais yëpp am jox nañ leen rab, am nañu rab, Sénégalais yëpp am nañu jinne. Rab est-ce que am na? Ak it rab ak jinne bu nu amee, lan mooy wuute gi?
Fa tabaarakallaahu, pour wane la Yàlla moo bind rab, dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insi illa li yaabuduni. Man Yàlla, man maa bind jinne fa tabaarakallaahu ak nit pour ñu jaamu ma. Mu ne wal jaanu xalaqnaahu min maariji samumin. Man maa bind jinne ci safara su tàng su jër. Qul uxiya ilayya annahu istamaa nafaru min al jinni fa qaalu inna samina qur'ana ajaban yahdi ila rushdi. Jinne yi ba ñu déggee Seydina Muhammad fa tabaarakallaahu di jàng alquran, dañu li dégg nii ajaban, lu yéeme la. Waxuñu lii lu neex la de, dañu lu yéeme la, maanaam jéggi na dayoo, ndax alquran dara du moom.
Waaye ñu daal di gëm fa tabaarakallaahu rasulullahi, daal di dugg ci diine ji. Li ngay dégg mooy jinne fa tabaarakallaahu mbindeef Yàlla bu am la, ndax Yàlla nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Nee na man maa bind jinne. Wax naa la ci safara lañ bindee jinne, nit ñu bind ko ci ban. Jinne ak nit lenn mooy seen différence, ma wax la ko tey mu leer. Lépp lu am ci jinne am na ci nit. Jinne dafa invisible, kenn du ko gis. Nit visible. Xoolal, nit moo mënta gis jinne, waaye gaynde day gis jinne, te jinne mënta gis gaynde. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, kenn du Yàlla. Yàlla mi may jinne di mën a gis nit te nit du gis jinne, Yàlla moomu moo fexe ba gaynde di gis jinne te jinne du gis gaynde. Moo tax bari na ñu bari ngay dégg ñu ni sàcc na leen, jinne leen sàcc, yóbbu leen si àll bi, ndax nit bu gisee gaynde ni muy tiitee, jinne xam ne lii gaynde la, mu mën a ànd ak nit ki daw. Kon jinne lu am la. Waaye des fois nga dégg sëriñ boo xam ne danaan jinne ak rab du benn. Wallaay nga xam ni kooku kum jox, ku ko jox alal ni ko ñaanal ma Yàlla, wallaay lam lekk riba la. Sëriñ bu xamul ni jinne ak rab ba xam benn la.
Maanaam?
Jinne ak rab amul différence. Jinne mooy tur ci arab, rab mooy tur ci olof, benn la. Mi ngi mel ni oto ni mu nekkee tur oto. Oto moom olof la wala français? Yéen laa koy laaj, journaliste. Oto français la. Ñun langage bi ñu miin naan oto, oto moo tax ku wax oto ñu foog ni olof nga wax, mais oto français la. Ndaamaar mooy fa tabaarakallaa mooy oto ci olof. Waaye rab mooy tur bi dëgg-dëgg. Mag ñi nag miin gi ñu ko miin, jinne bu baax ñu ni jinne la, jinne bu bon ñu wooye ko ni ko rab, rab la. Naa la wax langue bu ne am na lu muy wax jinne. Soo demee fa tabaarakallaahu ci italien yi, jinne ñoo ngi koy wax demonios. Portugais yi, jinne ñoo ngi koy wax demoni. Boo demee fa tabaarakallaahu ci anglais, jinne ñoo ngi koy wax the demon. Boo demee ci fa tabaarakallaahu ci français yi, jinne ñoo ngi koy wax démon. Boo demee ci wàllu turki, muy waa dëkku Turki, ñoom seen langue jinne ñoo ngi koy wax iblis la. Langue bu ne am na lu muy tuddee jinne. Kon jinne ak nit benn la. Jinne nag mën a gudd fan. Waaw, jinne ak rab benn la. Jinne mën a gudd fan loolu. Waaye fa tabaarakallaahu ku xamul lii lan ngay xam? Xanaa xamoo jinne dafa am, seytaane am, rawxaan am, xuddaam am, malaaka am. Moo tax sëriñ bu xamul toog di ndamoo jinne, da nga koy yërëm yow mi xam. Xanaa xamoo li ñuy ndamoo jinne ci gën a tuuti, jinne gën a tuuti garaat, jinne du dara. Caméraman yi ku ne mën na am na jinne. Jinne du dara, luy jinne? Yàlla fa tabaarakallaahu lim gën a teral doomu aadama la. Dama lay wax jinne lu ko ëpp doole.
Lan moo ko ëpp doole?
Jinne xuddaam moo ko ëpp doole.
Xuddaam mooy lan?
Xuddaam fa tabaarakallaahu mbindeefu sunu borom la boo xam ne leer lay doon. Xuddaam ci turu Yàlla lay génne. Da ngay wéddu turu Yàlla ba turu Yàlla bi ñëw. Loo mën a sant jinne mu bañ, boo ko santee xuddaam mu defal la ko. Xuddaam rawxaan moo ko jë, moo ko yilif. Rawxaan kattanu leer la. Cuun bari na sëriñ su mus a gis rawxaan de. Am na sëriñ su mënta gis xuddaam sax. Cuun rawxaan boo ko wooyee ba mu ñëw ni ko fajal aajo, rawxaan bu déparé mën a ñëw fa tabaarakallaahu. Bis boo fekkee aajo ba comme ça nga ni ko reyal ma cuun, mu ñëw nga naan ko bàyyil cuun, du rey cuun, yow lay rey. Rawxaan li tax mu jug ci ndigal lay jugee, ndax rawxaan balaa muy jug dana day tàggu malaayka. Malaaka mooy chef am, malaaka yëpp Jibril mooy chef am, Jibril Yàllaay seen chef. Kon kuy jinne? Jinne du dara. Jinne kenn la yilif, muy seytaane. Sëriñ bu toog naan damaa am jinne, damaa am nangam, doo bëgg du dul fekk fa mu toog dóor ba mu dee, xam ni kii du dara. Jinne du tus. Cuun, est-ce que xam nga aajo bi? Su ma téyee sama kurus fa tabaarakallaahu, yaa razaaxu, yaa fataaxu, yaa nangam, cuun fa tabaaraku daam daal di ñëw taxaw. Loo bëgg? Ma ni ko wërsëg. Loo bëgg? Ma ni ko diw mi damaa bëgg nga faj aajoom. Day dem wax ko rawxaan bi.
Jinne bi.
Waaw, bii de xuddaam bi.
Ah, xuddaam.
Cuun, jinne du dara. Jinne ñoo ko may bës. Jinne du tus, du tus. Bari na sëriñ boo dégg mu naan damay faj jinne, cinéma lay teg. Déggoo fi benn sëriñ boo xam ne nee na maag Thierno Moule Sow ñoo doon liggéey, mooy fay journée 75 000. Fen la. Moo tax état Sénégal liggéeyuñu, dañoo war a dem jàpp Thierno Moule Sow moomu tëj. Nit ku taxaw carrément ni ay at maag Thierno Moule Sow ñoo doon vidéo, ma koy daanu daanu, mooy fay journée 75 000, loolu di trafic d'influence. Mais nañu wax dëgg te Yàlla tax. Lii metti na. Mag ñi ñoo ngi toog seen kër yi, borom xam-xam yi ñoo ngi toog seen kër yi, am lu leen naqari. Lu tax? Mooy ñoo ngi nax umatu Seydina Muhammad. Am na koo xam ne ndaw soosu moo tax mu gëm Thierno Moule Sow. Am na koo xam ne ndaw soosu moo tax fa tabaarakallaahu mu jël alalam jox ko Thierno Moule Sow. Ñoom ñaar ñëpp la ñu waroon boole tëj. Cun Dama lay xuusal sax ci jinne xudaam. Aaya fa tabaarakallaahu, turu Yàlla boo tee am na xudaam bu ci toog. Bu dee razaaxu, am na xudaam boo xam ne ci razaaxu rek lay dox. Bu dee afaaru, am na xudaam boo xam ne ci afaaru rek lay toog. Fa tabaarakallaahu, am na koo xam ne mooy seen kilifa, mooy rawxaan bi, moom mooy kàttanu leer. Su ma bëggee am aajo di ñaan Yàlla, fa tabaarakallaahu, boo mënta tëb directement yegg ci Seydina Muhammad, ci ñoom ngay jaar. Cun ki bari na sëriñ bu ñuy ñaanal, sëriñ boo xam ni da nga koy jox sa aajo, mu ñaan la Yàlla ba son doo gis lu tax. Xam nga lu tax? Daa xamul buntu ba. Cuun ko xamul buntu doo dugg. Buntu ñaan dëgg, Rasulullahi mooy buntu ñaan ba. Cuun ñun Yàlla dañoo bind nii rek pour décor, ñu feesal àdduna bi rek ñun, waaye ñun intéressé wuñu Yàlla de. Kenn intéressé Yàlla. Wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa habibu. Yàlla kenn rek la bind pour boppam, waaye Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la bind pour moom. Yàlla bu bëggee big, Rasulullahi lay xool. Nee na allahumma salli ala baabi ilaahi, maa ngi julli ci ki toog ci buntu Yàlla bi. Cuun sunu maam Aadama, fa tabaarakallah, ba mu lekkee garab ga te Iblis seytaane bu bon boobu noonu moo ko dugal ba mu lekk garab ga, nga xam ne Yàlla dugaloon na ko àjjana, jox ko teraanga yëpp, ni ko wala taqraba hazihi sajara. Ba mu lekkee garab ga, Yàlla nga ko baal ci barke Seydina Muhammad. Sunu maam fa tabaarakallah Ibrahima, yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima, Yàlla nga ko baal ci barke Seydina Muhammad. Kon ñun bu ñu amee aajo, dañuy dem directement ci Seydina Muhammad, waaye ku mënta jaar nag ci Seydina Muhammad mooy buntu ba, da ngay jaay fa tabaarakallaahu ci rawxaan, jaar fa tabaarakallaahu ci xudaam, mu dem ca malaaka yi plaidé. Moo tax ñaani xaw a yàgg nag. Xamoo woon Serigne Saliou?
Waaw, Serigne Saliou.
Dala daan ñaanal léegi mu am. Xam nga lu tax? Xaadim Rasul la koy jox, mu jox ko Seydina Muhammad. Serigne Fallou borom mu am du am. Xam nga xanaa alfadlu moo jàpp alatifu kun, moo jàpp alfadlu. Moo tax Serigne Fallou waxoon mu am. Serigne Mansour si borom daara ji xamoon Rasulullah mooy buntu Yàlla bi, moo tax mu toog naan dama lay branché léegi, fa tabaarakallaa, dama lay débranché léegi. Man aw ma jinne, alquran laa am, aw ma kenn, Seydina Muhammad laa am. Te wallahi ku ñu dogal ci barke Seydina Muhammad, ah, nga xam ne dogal nañ la ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, ñu dem ci actualité, daal di ñëwaat ci wàllu liggéey bi, ndax xam naa ne am na question bu ko bëggoon laaj ci wàllu rab, mais dama bëgg ñu dem ci actualité ba tey, ñëwaat ci loolee. Sëñ bi, ñu gis ni ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi Macky Sall daal dinay libéré ñi nga xamante ni ay prisonniers, comme ni ñu ko mën a waxee, 700 ak lu topp. Tey 777, voilà, jërëjëf, 777 personnes mu libéré leen. Ñenn ñi jàpp ne élection yi nga xamante ni dëggmal nañ ko moo tax mu daal di koy def ngir mën a sacrifier waat ñeneen ci ay ndaw. Ci kàddu yooyu tey, est-ce que loolu jàpp nga ni moom moo am?
Waaw, bu dee de 777 personnes li nga wax nii moom la libéré, du hasard, mystique la. 770 dara du moom. Waaw, 770 moo jàpp 11 kun yu ñu dolli juróom-ñaar. 700 ak kun innama amruhu is arada shay'an an yaqul lahu kun, 70 la. Boo ko multiplier par 10 du 700. Boo ci dollee yeneen 70 du 770. Nga dolli ci 7. Xam nga 7 mooy lan? Asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar. Te Macky Sall lim soxla kenn ci suuf gii lay ne lu ko tiim asamaan. Lan moo dox ci jamono ji? Juróom-ñaari bis mooy ñëw, weer ñëw, at ñëw. Moo tax 777 yooyu noonu mooy kaafi 111 yaa kaafi yu ñu dar bu juróom-ñaar. 111 multiplié par 7 égale 777. Macky Sall soxla na fa tabaarakallaahu kaaraange. 777 yooyu mucc la ci wër. Tettal la loolu, du hasard. Lu tax 776? Lan moo tax 700? Lan moo tax bawul 700? Lan moo tax bawul 800? Lan moo tax Macky Sall jël fukki kun doolu ci juróom-ñaar, fukki kun ak benn moo jàpp huwa huwa te huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa malikul mulki wal quddus huwa rahmaanu huwa mooy 11. 11 multiplié par 70 mooy 770. Macky Sall de am na sëriñ.
Yàlla Yàlla dolli sutura ci barke Seydina Muhammad.
Waaye xam-xam itam Daal dinay feeñ bu baax a baax ci toogaay bu am solo bi. Laataa ñëw tëj foofu, ñu bëggoon ko laaj rek ci troisième mandat bi nga xamante ne jamono ji askan wi yëpp a ngi ciy àddu, ñenn ji di xaar président Macky Sall daal di ciy wax ak ni ni mel. Nga nekk borom xam-xam, troisième candidature fii ci diwaanu Sénégal, ndax gis nga ne dana am?
Bu neexee Yàlla de, incha Allahu rabbi, nit du weddi boppam. Dama ni la Yàlla du xamal waxkat. Am na loo xam ne bis moo ko waxee, wallahi Yàlla jéppi ma. Waaye xam naa ci loo xam ne bis bu ñu fayee caméra yi, balaa nga ñibbi ma teg ko sa loxo. Waaye rus naa Yàlla fa tabaarakallaahu nam teddee. Xanaa xamoo damay faral di wax naan sëriñ bu ñaan Yàlla, Yàlla nangu, sëriñ boobu daa war a fanaanee fecc. Waaw, ponkal mu toll ni Yàlla nga mën ko woo wax ko ni ko Yàlla defal sàngam mu def ko, lu ko gën a rëy. Tey bu Macky Sall bàyyee 770, fekk man maa wax ba Macky Sall bàyyi 770, loolu teraanga. Macky Sall lan la ci kanamu Yàlla? Day dara. Yàlla gën a foor Macky Sall. Président Amérique Yàlla ko gën a foor, ndax Macky Sall nguur la yor. Te tabaaraka allazi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Quli allahu malikal mulk tuuti mulka man tasha. Yàlla jox nguur ku ko neex, Yàlla jël nguur ci loxoom, ku am nguur moo la jox nguur. Kon bu ma amee de wax dëgg Yàlla, man Serigne Jibril Niang, Yàlla mën ma xamal ci troisième mandat, ma taxaw fi di ko wax, waaye maa xeebati loolu bi su ma ko defee xeebati. Internet ma diisoog Yàlla, Yàlla xamal ma, ma taxaw naan Yàlla xamal na ma sàngam. Ah cun loolu ku xeebati rek a koy def. Waaye nag naa am foo xam ni comme que xam-xam la ñuy waxtaane. Xanaa xamoo Yàlla dana xamal aybu, alimul xaybu wa shahada. Yàlla fa tabaarakallaahu moom rek moo xam xaybu, loolu leer na, kenn du ci sikki sàkk. Waaye comme nga xamal nga xam ko. Waaye est-ce que ka Yàlla di xamal nag mooy fenkat ba? Mooy ma Yàlla xamal ma tey ci guddi, ma xëy woo internet kaay leen Yàlla xamal na ma. Sëriñ day am personnalité. Sëriñ Babacar Sy wilaayam bi yëpp personnalité. Moo tax ma def fi benn émission boo xam ne tuddee ko secret des 99 noms d'Allah, di ci jàngal nit ñi na la ñuy toogee seen kër yi ñaan. Jël 100 000 francs jox ko sëriñ, sa aajo fajuwul, te sëriñ bi du doomu Yàlla. Ba ci lan sëriñ bi di am xaalis, continuer ay mbiram di tedd, yow ngay gën di torox. Moo tax nit ñi nañu fonk seen waajur yi. Bari na koo xam ni toroxal waajuram a tax mënta am dara ci ñaan lu sedd xolam. Te ndaw yi nañu fonk seen waajur. Laa taabudu illaa iyyaahu, Yàlla tegu ci kenn, bu leen jàmm ku dul Yàlla la wax. Waaye wa waalidayni ihsaanan, na ngeen rafetal jëmale seen ñaari waajur. Sa yaay xëy ñaan la 10,000 nga bañ, nga gont dem joxu sëriñ 75 000, ci xeex ngeen di jëm ak police. Waaye wax dëgg Yàlla ko gàntal sa yaay, leneen loo jox keneen barke du ci am. Kon Yàlla na Yàlla doolu sutura ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.